Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Dal leen ak jàmm. Baalu ma ak tey, baalu ma ak ëllëg, ndax tooñu ma kenn. Kàdduy Don Diego, Don Diego mi nga xamante ne bi barki Dembo Njaay la yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Wally Ballago Seck, di wax ne Wally Ballago Seck dafa war a bàyyi ngistal, Wally Ballago Seck dafa war di maye ci suuf, waratul maye ñëpp di ci teg seen bët. Don Diego mi waxoon kàddu yooyu, ñi nga xamante ne bi ay soppey Wally Ballago Seck attaqué ko nañ ko, ku ci mel ni Dame Sène yàq na ko lu mel ni xeme, ku ci mel ni Adamo itam wax na ko lu ci nekk, ba ci 100 000 yi nga xamante ne bi ñaanoon na ko ba muy dem ca concert bu Louga ba. Adamo amul dara loo xamante ne bii bàyyil na ko Don Diego. Don Diego tey jile ba muy génn di wax, nee na ñooñu ñëpp nga xamante ne bii ay cogg lañu, te itam ay nit la ñuy topp Wally Ballago Seck. Man Wally Ballago Seck démb la tey soog a ñëw. Wally Ballago Seck fu nekk yàgg naa ko faa taxaw, dama ko daan imposer ci télé bi ba ñuy taxaw naan ma sa boy bi li nga koy jàppale dafa bari. Kon nag maa leen ko gën a bëgg, waaye su ma amee lu ma koy wax dama ko koy wax en face, ndax itam ragaluma ko. Waaye dama bëgg rek ñu xam ne man Don Diego amul lu may baalu àq. Su ma dee baalu àq kay, fan si Wally Ballago Seck yi ñoom laay baalu àq, ndax gis naa ne bëgguñu ko wax Wally Ballago Seck lenn lu ko naqari. Waaye moom Wally Ballago Seck tooñu ma ko tey te tooñu ma ko ëllëg. Keneen koo xamante ni bi génnaan na di ci wax mu di Amdy Mignon, yàq na lu mel ni xeme Don Diego. Don Diego ba mu ciy tontu nee na loolu duma ci wax lu bari, ndax it Amdy Mignon lépp lu muy wax dara leeru ko ci Wally Ballago Seck. Ba mu may mayub oto amul kenn koo xamante ne bi fekkee nga ko wala témoigner ko, man ak moom la woon te itam ca Saly Portudal. Taïb Socé wax na ci Ousmane Sonko. Taïb Socé nee na ki nga xamante ne bi mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko, Ousmane Sonko am na droit def lu ko neex ci réew mi, Ousmane Sonko am na droit laaj réew mi, ndax itam xam-xam daf koo feese dell. Te itam discours bi mu indi discours la boo xamante ne bii ndaw yi dañ ko bàyyi xel. Dañoo sonnoon ci politiciens yi nga xamante ne bi seeni discours daawul ajum ngooñ, seeni discours jëmale wuñu woon fenn. Tey jile Ousmane Sonko discours bi nga xamante ne bii moom la indi ci la yeewe ndaw yi, moo tax ndaw yëpp gëm ko, te itam ku ñu am yaakaar la ci moom. Macky Sall bañ koy fal, man Taïb Socé bokk naa ci ñi ko faloon, ndax itam discours la ñu indiloon mu daloon suñum xel, daal ñuy convaincre ba tax ñu fal Ousmane Sonko. Discours bi nga xamante ne bii indi na ko, ndaw yëpp ci adhéré, te itam ndaw yëpp la seen xel dal ci Ousmane Sonko. Kon nag moom Ousmane Sonko ku ñu am yaakaar la ci moom, te itam yaakaar nañ ne moom ci boppam war naa mën a soppi réewum Sénégal. Taïb Socé yo li wette wóor mooy citoyen la ba pare am na droit laaj réew mi, jàng na, am na xam-xam ba pare ndaw yi wóolu nañu ko. Bijou Ndiaye ma ca TFM tañ doon jaaba jonge naan dañ koo frigo, frigo wuñu ko. Bijou Ndiaye gis nañ ko ci ab vidéo boo xamante ne bi ma ngi ko posté ca Instagram, di génn di wane ab iPhone 14 boo xamante ne bii borom këram moo ko ko jëndal. Bijou Ndiaye ñu ngi ko gis ci mbégteeg bànneex boo xamante ne bii mbooleem internet yi moom la ñu xëyee. Bijou Ndiaye iPhone 14 am ba mu posté di wax ne monsieur Sy moo ma ko jëndal, gàcce ngalaama monsieur Sy. Mu mel ni Bijou Ndiaye ma ngay wéy di am complicité moom ak borom këram boobu di Jibi Si. Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne bii moo doonoon patron ab Sweet Beauté. Ndeye Khady Ndiaye tey jii génn na def ay révélation yu doy waar. Ndeye Khady Ndiaye nee na keroog ba nga xamante ne bii laa doon accusé sama doom ji, bis boobu duma ko mas a fàtte, ngir ma suuxal Ousmane Sonko moo taxoon ñu bëgg maa suuxal. Keroog ba nga xamante ne bii ca lay accusé sama doom ji, sama avocat ci boppam moo ma seedee façon mitital bu nekk def nañu ma ko ngir bëggoon maa faagaagal, bëgguñu woon ma yeewoog bakkan. Ba ma ca génnee ba ànd ak sama sago, appel bi ma njëkk a jot waaje ba ma ko wuyoo daf ma ne Ndeye Khady Ndiaye, ma ne naam, dañ lay fay 15 millions, te 15 millions yooyu lenn kese taxoon ñu ma koy fay ngir ma suruxal Ousmane Sonko, wax naka sudul noonu ci Ousmane Sonko ngir ñu mën a faagaagal Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye ma ngay wax nee na procès bi nga xamante ne bi mooy procès Ousmane Sonko bu amee loxo dina dar gémmeñ, yuuxu dina jëf fuñ ko foogewul, ndax façon maguy bu ne am na ci, façon naafiq gu nekk am na ci. Waaye man Ndeye Khady Ndiaye yàlla rek laay jël seede, bu fekkee ne procès bi nga xamante ne bi maa ngi ko séq ak Adji Sarr, su fekkee ne am na lenn loo xamante ne bi fen naa ko ci wala nar naa ko ci, yàlla na ma yàlla weer, yàlla na ma yàlla atteeg sénégalais yi, yàlla na ma yàlla weer bëccëgu ndara kàmm ci kanam sénégalais yi. Ndeye Khady Ndiaye mooy wax. Ndeye Khady Ndiaye nee na man mi nga xamante ne bii liggéey rek laa xam, ñaq tedd rek laa xam, xaw ma def lu bon, xaw ma sànq nit, xaw ma waxal nit lu ñaaw. Ñu naroon maa fay 15 millions ngir ma sànq Ousmane Sonko. Ana ku deful dara lan ngay jëleb xaalis di ko fay nit? Ndeye Khady Ndiaye nee na tey jii laa gën a mën a jël kaamil di waat, tey jii laa gën a mën a wax ne lépp ab complot la, ab complot rek moo dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Adji Sarr mi nga xamante ne bii dañ ko fay million ngir mu yàq Ousmane Sonko. Man mi noonu la ñu jaaree ci man ngir bëgg loolu am, waaye nag dama di gor, xaw ma lu dul dunde sama doole, moo tax itam mbir ma mënul woon a antu. Li man di doon mooy maa ngi ñaan ci yàlla, yàlla na procès am ba mbir yëpp leer. Ndeye Khady Ndiaye mooy wax ba tey nee na procès Ousmane Sonko.
Ko bis bu procès ba amee, dina am ñoo xamante ni bi danañ xaru ji fii ci Sénégal. Y'en a marre ak société civile waxuñu ay waxi troisième mandat. Nee nañu Macky Sall ci boppam daf dul postuler waat ngir troisième candidature. Xalaatuñu loolu tey, xalaatuñu ko tey, xalaatuñu ko ëllëg. Y'en a marre ak société civile bi, Alioune Tine ak ñamu àndal ña ngay dànkaafu Macky Sall. Ña ngi koy fàttali la fi xewoon 23 juin, ne ko nag ña nga xamante ne bii ñoo fexe woon ba Ablaye Wade mënutoon def la mu bëggoon a def, ñoo ngi fi tey, te tey la ñu gën a dëggu, tey la ñu gën a pasteefu, tey la ñu gën a mën a jàmmaarloog yow ngir xeex sa troisième candidature. Kon nag troisième candidature, war ngaa génn wax ak Sénégalais yi, wax leen lu leer, wax leen ne leen loolu ci boppam xalaatoo ko te itam naroo ko, ndax boo ko naree itam duñ la ci bàyyi. Y'en a marre ñooy wax ak président Macky Sall. Y'en a marre ak société civile ak ay kuréel yu bëri yoo xamante ne bi takku nañu ba dëgër ngir Macky Sall bu mu posé candidature. Bokk na ci leneen luñ doon xeex, ñoom Y'en a marre ak ñi nga xamante ne bi mooy société civile bi, mooy fexe ba génn ci kaso bi ki di Karim Xrum Xax ak ki nga xamante ne bi mooy Cheikh Omar Diagne, ñoom Papito Kara ak activiste yooyu nga xamante ne bi dañ leen a def ci kaso bi booba ak tey waxuñu seeni wax. Nabou Dash nee na dañ ko jëkk woon mystiquement. Nabou Dash ma ngay wax ci diggante ba nga xamante ne bi nekkoon na Sénégal di saaga saaga yu rëy yi ak di joteeg ay fameem ak di joteeg ka nga xamante ne bi mooy jëkkëram ja di monsieur Mbergane. Nabou Dash ma ñu seen ci Accra mu toog ci wetu géej ga, ma ngay def ay révélation yu doy waar, di fàttali ko ay jamono yu neex. Nee na jamono yooyu moo gën a neex ci sama àdduna, bés ba nga xamante ne bi ci laa rencontré monsieur Mbergane, bés ba nga xamante ne bi dalaa ubbi intima, waaye bés ba nga xamante ne bi itam Sénégal yëpp àndandoo ak man ngir may féete sama mariage ak monsieur Mbergane. Bés boobu bokk na ci bés yi nga xamante ne bii moo ma gën a neex. Waaye nag dama bëgg rek fàttali leen ne Intima maa ngi ko créé ci ab ceebu jën. Daas ci boppam mooy nettali, nee na Intima ba ma koy créé, ceebu jën laa togg bu xonq, invité ci sama jëkkër, ñu toog di waxtaan, ma ne ko damay créé Intima. Intima ci boppam maa ngi ko créé 1 million 500, fekk ma yoroon 1 million, sama jëkkër may ma 1 million, ma boole ko muy 2 millions yoo xamante ne bii ci laa créé Intima. Intima li ma xamal mooy jigéen ñi fii ci Sénégal ñu ci bëri xatatuñu. Nabou Dash mooy wax de, nee na ba may jaay xatal ci laa xam ne ñu bëri xatatuñu, waaye la ma doon am ci ay commande moo ëpp fuuf la ma daan am ci yeneen i mbeex. Nabou Dash ba tey mooy nettali. Nabou Dash nee na li nga xamante ne bii def nañu ma ko mu jëm ci sama wàllu wér gu yaram ba ma toogoon ci internet bi di saag, loolee képp ku mu daloon man ngaa dee sax, waaye man ci boppam dama am ñaanu waajur, te man Nabou Dash ku rëy bopp laa. Waaye ci loolu ci laa xame Sénégalais, ci laa xame sama réew, ci laa xamante ne bëgguñu kenn ku leen jiitu. Man Nabou Dash la ma daaloon su ma toogee di ko fàttali ko sax sama xol day jeex. Waaye nag tey laa gën a takku ba dëgër, tey laa gën a fas yéene liggéey ngir teral sama yaay. Man Nabou Dash gaynde laa boo xamante ne bii songu ma yomb na, waaye daan ma jafe na. Pendo Guissé moo doon amal ab interview. Pendo Guissé bañ ko laajee ci coow li nga xamante ne bii moo dox diggante Oumou Sow ak waa Kaay Baax. Kaay Baax di ab groupe bu Ngoy Fall boo xamante ne bii dañ koo créé ngir dooleel Ngoy Fall. Dañoo wax ne Oumou Sow ci boppam xaalis ba nga xamante ne bii moo nekkoon xaalisu carte membre yi moom la jël daan ne fes daw dugg Amerika. Bañ ci laajee Pendo Guissé naka nga gisee la nga xamante ne bii moom la ñuy tuumaal Oumou Sow naan dafa dajale xaalisu Kaay Baax daw dugg Amérique, Pendo Guissé nee na bu ma kenn laajit yooyu question, ndax itam xaw ma ci dara te itam fekkeewu ma ko. Boobu mag ma fekk Italie, ma nekk ci sama wetu jëkkër. Journaliste ba ba muy insister ngir bëgg Pendo Guissé xuus ca mbir ma, Pendo Guissé def na ko ak maandu taaral laa ciy àndal, ndax itam moomu la mbir amul lenn loo xamante ne bii xam naa ko ci. Noonu nga ko yëgee noonu laa ko yëgee, na nga jote ay audio noonu laa jote ay audio ci sama téléphone.
Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.